ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah alil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen ñaanal, di sàkku seeni ñaan, di jiital ci ñaan yi xalifatul am li taifati muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu yàgg fi ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine yëpp, mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di ñaan way tawat yi, yal na Yàlla saafara leen, way dawuli, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñu fi desandi, Yàlla Yàlla guddal suñu fan, tënkoon gi siraatu mustaqim, barke suñu dund. Mbokk yi, ñu ngi del si leen nuyu ci seen site bi ñuy wax DF Dakar Fès officiel, bin baaxoo ànd ak yéen alxames bu nekk ci ngoon ginnaaw 8 waxtu, ci seen émission bi ñu baaxoo di def, di leen ko dégtal, muy Tazkir ak Tanbih ci lislaam. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Koso Fall. Di leen ñaan rek ngeen continuer di gën di abonné ngir gën maanaam ngir di gën a mën a bàyyi xel yi nga xam ne mi ngi fi jaar yëpp ci wàllu émission diine ak actualité lu jëm ci wàllu àdduna ak yooyu. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla tabaski gi ñu dëgmal, Yàlla na ko fekk ak jàmm te Yàlla fa nu jàppandal. Mu mel ni émission bi, boo xoolee, dañ koo tudde woon fàttalente ak yeetente. Kon tey dañuy delsi ci émission bi, wax ci waajtaayu tabaski bi ak fàttalente ci yee ci doomu aadama yi, ñu gën a xam leen ki lislaam ak diine sant, la koy sunna ñu def ko, la ko dul sunna ñu bàyyi ko. Ndaxte am nañu xëy na ni ñu ko déggee sax bokkut ak dëgg-dëgg na leen ko sunna sante. Mbokk yi, tabaski sunna la, sunna joo xam ne dafa war bépp muskàllaf bu doonub jullit, waaye tekki taman ko. Muskàllaf mu nekkub jullit taman ko, soo koy def tamit nga def ko ci yoor yooru fukkeelu fan ci weeru tabaski, muy sil xijja, ginnaaw ba nga xamee ni julli nga ñaari rakka yi nga xam moom la ñuy baaxoo julli ca imaam di ko jiite ca pénc ma, wala fan mën a dajaloo ca bayaal di ko fa julli, door a ñëw looj, mooy door a ñëw lottal sab gàtt wala la nga xam ni moom nga fas yéenee def keroog ngir rey ko, jaamoo ko Yàlla, ni suñu Borom waxee woon ni fa salli li rabbika wanhari. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu xamee loolu, ñu dégg ko noonu, kon ndeke jaamu Yàlla la goo xam ni tabaaraka wa taala moo ko diglee ngir roy sunna sallallahu alayhi wa sallam, waaye feddali ci sunna soo xam ni da koo tegoon sunu maam Ibrahima alayhi salaam, wa fadaynaahu bi sab'in azim. Histoire bi ni mu demee, ñu bari xam nañ ko, kon jëlul ñu ci dellusiwaat, waaye pour fàttali nit ñi nii léegi kon est-ce que dana jar fi jamono toll, fi réew mi toll, fi àdduna toll, ba tey nit ñi bàyyi woon xel ci ni Yàlla lu mu digle santaane ko ni nii laa ko bëggee, defe leen ko nii, lañ ca man nga def ko, lañ ca mënut teggil na la ko, bàyyi ko, mooy la gën. Soo ko deful nag, leneen loo ca def la ca fekk yaa ko yóbbee sa bopp. Te gis nañ ñi nga xam ne fi mu nekk nii, te lu ñoo lekk, te lu ñoo naan, duutuñu yendal, duutuñu fanaanal, ñu ngay tuñ tuñi ngir rek benn bis bii di ñëw, donte ne ni ak jaamu Yàlla la, waaye nag boo ci eggee lu mu la fekkeel def ko ca, loo xam ne fekkee loolu ko nga xam ne moom la Yàlla dogal, su ko defee nga muñe ko déwén, te xam ni tamit bu ren neexut, déwén boo ko fekkee mën naa neex, wala nga xool ni ren bu neexut, daaw neexoon na, te Yàlla moo tërale na àdduna, jaam su nangoob dogal rek, su boobaa du sonn te du def lu mënut, du digg lu mu amut. Te fii may wax ak yéen, am na ñoo xam ne boo demee seen boru xara, seen boru xarum tabaski daaw ba tey mi ngi seen ndoddu, fayagun ko. Te fi mu nekk nii ñi ngi defaat yeneen pexe ngir mën a fexeat am xar moo xam ne moom la bëgg a tabaskee. Waaye ñu Yàlla ñaan Yàlla mi nga xam ni moo ñu ko sant ci barkeb Seydina Muhammad, yal na Yàlla jàppandal kenn ku ci nekk nga bëgg ko rek la nga xam ni moom nga ci bëgg. Mbokk yi, tabaski nekk lu am solo, di jaamu Yàlla gu màgg. Li ci nekk ci ngëneel, ginnaaw ñu sant Jaañ ak Ñang, à part liñ ci bànneexoo ci wàllu lekk ak naan ak solu, Am na ci yeneen tuyaaba yoo xam ni nit ñi war nañ koo xam ngir gën a mën a bàyyi xel ki ni tabaski ay ngëneelam foo ko natt wees na ko ginnaaw ngëneelu zahir si. Ñu lim ci rek benn xadis boo xam sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: maa amila ibnu aadama yawma nahr, dégg nga, amalan ahabu ila Allah min iraqati dam, wa innaha la taati yawma alqiyama bi quruniha wa adlaafiha wa ashariha, wa inna damm la yaqa'u min Allahi azza wa jalla bi makanin qabla an yaqa'a ala al ardi fatibu biha nafsan. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni doomu aadama bisub fukkeel boobu ci digg ci tabaski, muy sil xijja, muy bis bi ñuy tabaski, bis boobu yonent bi nee na doomu aadama defalu ci Yàlla benn jëf bu mu gën a bëgg, bu mu gën a sopp, bu mu gën a sant ci yor yor googu nga tuural ko deret. Te nee na loolu ngay tuur deret, moo xam gàtt bi nu mu mënti toll ci rëyaay, nu mu mënti toll ci poids, nee na deret gàtt boobu ëllëg yowmal xiyaam day dekki ñëw ànd ak béjjënam ak ay weyam ak kawaram ma sëkk, nekk tuyaaba ju dul jeex. Te nee na deret ji boo ko dee tuur, nee na yaa ngi gis ne mi ngi sottee ko ci suuf de, yow loolu nga gis, waaye nekk suñu borom mi ngi koy taataan ci beneen place ca fam nekk ca xaras, dégg nga, laata muy laal suuf. Kon loolu mbirum baati la moo xam ne kenn xamu ko du Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni aziz la, hakim la. Moo tax salaa sallam nee na kon dee leen ko sellal, dee leen ko setal, te ca ànd ak yéene gu ma sëkk, ndax li ngay def kon ndeke li ngay def yëgoo ni Yàlla mi ngi lay assisté bu la jige boo xam ni li ngay tuur deret ji lu mu jige jige suuf, laata muy laal suuf suñ borom mi ngi koy dékk. Te képp koo xam ne yaa ngi tuur loo xam ne Yàllaa ngi koy dékk di ko taataan, loolu lu mat a sellal la, lu mat a am yéene la, lu mat a bàyyi xel la, xam ni kon jaamu Yàlla gu mag la. Ñu ne ko waaw yaa Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax ñun lii tabaski gi luñ ci am? Mu ne ginnaaw ba mu nekkee sunna seen baay Ibrahima alayhi salaam. Dégg nga, ñu ne ko ñun luñ ci am? Mu ne am ngeen ci benn kawar bu nekk ci xar ma ngeen rey wala la ngeen jëfandikoo ci tabaski, kawar bu ci nekk Yàlla bind leen ci aw yiw. Ñu ne ko ba ci suuf bi, mooy kënt, mooy fii ci loos wi, xam nga boo xoolee xar fii mooy gën a sëq, muy leen benn bu ci nekk Yàlla da leen koy bindal aw yiw. Kon mbokk yi, tabaski nekk na loo xam ni jaamu Yàlla la, sàkkuwaay yiw la, waaye nag ñu def ko ci niñ ko waxee rek, loo am li nga sa poos tollool nga wut lu toll noona, soo ca paree boo ci tëddee mën a nelaw, soo xëyee damaat ci yeneen itte, ndax tabaski benn bis la, day wees te àdduna bi day continuer, dépense yi wéy di des ci sunu kanam. Bokk na ci kon ci gàttal rek melokaan bi ñu ko war a jëfandikoo moom tabaski. Dañoo wax ni xar moo xam ni day mucc ayib. Waaw, gàtt bu mucc ayib na buñ ko waxee, mucc na ci patt, mucc na ci silmaxa, bu mu nekk bu feebar, bu biiram di daw, bu mu nekk buy soox, surtout soox bu fés, bu mu nekk bu ràgg ràgg boo xam ni boo tollee fee di seen faar yi, kon mooy nga xam ne dafa yooyu lool, bu mu nekk tim boo xam ne ay béjjënam dafa dagg wala geen nga dagg, wala mu nekk loo xam ne sax góom baa nga ci di nàcc, dégg nga, su boobaa yooyu yëpp, wala gémmañ gi di xeeñ, mbaa muy daw, mbaa mu amee feebar yii, bu ci am ci gàtt bu mu ci doon mu nekk matul am tabaski, ndax dafa am ayib, te jooju Yàlla kenn du ko jox yooya. Kon yow mi nga xam ne yaa dem ca daral ga wala fa ñuy jaayee xar, soo fekkee xar mu tëdd nga di ko waxaale, da nga koy dàq mu jóg. Bu taxawee nga xool ko, dànd ko, dàq ko mu dox. Boo mënee ubbi gémmañ gi nga xool xeeñ na wala xeeñut, ndax biir baa ngi daw wala ndax mi ngi soox, yépp na nga ko bàyyi xel, ngir Yàlla ka tayyibun te laa yuqbalu illa tayyib. Yàlla ku teey la, ku sell la, ko liñ koy jox na seey, na sell. Bu ko defee ñu mën ca am la nga xam ni moom lañ ca bëgg ci tuyaabay àdduna ak tuyaabay àllaaxira. Kon mbokk yi, loolu mooy melokaan bi nga xam ni xarum tabaski war na koo mel. Soo demee nag ba bis ba, bul yàkkamti ba njëkk a rey sa imam. Soo ko defee, salaa salaam nee ne ku ko def amum tabaski, waaye yàpp rek nga am. Kon dafa wax ni sax su boobaa na baamtuwaat. Kon imam kenn du ko njëkk a rey. Moo tax nattale wóorut. Nattale mooy man kat fii laa jullee, waaye balaa may egg sama kër xëy na imaam dina rey. Loolu lépp wóorut. Toogal, imaam day xutba, su xutbaa ba noppi dana rey ci jàkka ji wala fi mu doon jullee ci penc mi wala ci bayaal bi, na fa rey am xaram. Su ko defee yow boo demee sa kër tamit, loola door a nekk loo xam ni lu ñu yoonal la ci yow, nga mën koo def dëppoo ceeg sunna. Sopp nañ tamit yow miy rendi, li ngay rendee na ñaw, te boo tegee sa loxo bul teggi li fekk li ngay dagg daggut. Loolu lañ koy tere, nañ ko bàyyi xel bu baax rendikat yi. Soo xasee teg sa loxo di dawal, boo tegee ba ni bismillah rek, boo dawalee bul teggiwaat sa loxo lu dul la ngay dagg dafa dagg. Bay ki des mooy yéen sala sa boo xam ni Li ngeen di rendi, maanaam dee leen ñawal ñawal seeni rendikukaay ngir ngeen mën a noppal li ngeen rendi. Waaye fekk paaka boo xam ne mënut a rendi ginaar, nga jàpp ko ci baatub xar di ko xiis xiis, nga xam ne bala moo day dem ba tàng door a dagg. Loolu nit ko am yërmande sax ak Yàlla ni mu ne tàggatale lii, wax dëgg Yàlla sa yaram war naa daw. Kon nañuy góorgóorlu bu baax Fatim foofu, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci li ngay rendi na jublu xibla, mooy penku. Soo mënee li nga wax ko: inni wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana min al musrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaayi wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalu muslimin. Nga foofu yaa ngi wax ni maa ngi jublu sama lépp Yàlla mi nga xam ne moo bind àdduna ak moo bind asamaan ak suuf, te du ma jéng mukk jëm ci leen dul moom. Ngay ko neen sama julli, sama jaamu Yàlla, sama looj, sama lépp bisu tey bi Yàlla, sama dund ak sama dee, kenn moomu ko ku dul yom tabaraka wa taala mi nga xam ne kenn du la bokkaale. Su ko defee nag nga ni bismillah, allahu akbar, allahuma haza minka minka wa laka. Lii daal ci yow la jóge, yaa ma ko wërsëgal, maa ngi koy defaat nag di la ko delloo lépp rek ngir mën a am tiyaaba jëng ci digle. Ko defee nga ne allahu akbar, rabbana taqabbal minna, boo ko mënee. Soo ko mënu moom bismillah mënul ñàkk, ndax wala takulu mimma lam yazkuri ismallahi alayhi. Kuy rendi yàkkamti te waxoo bismillah tamit, la nga rendi medd la, ndax suñu borom nee na bu leen lekk loo xam ne tudd ñu ci turu Yàlla, nan ko bàyyi xel. Bu dee borom kër gi tamit dafa tëlee rendi, mën naa def li ñuy wax wikaal, mën na koo def wakil. Waaye su boobaa nag ki koy rayal, borom kër bi bu yéenee ñaan ba pare, day jël loxoom teg ko ci mbaggum kay rendi, bu ko defee kooko door rendi. Xam naa ñu gëm ko tënk rek. Xarum tabaski tamit ñetti partie lañ koy def, ni ko salaasam jàngalee: bi ngay lekk, li ngay sarxe, li ngay denc. Kenn du ci jaay, kenn du ci fay bor, kenn du ci def dara. Da noon kuulu wa tasaddaqu wa daqiru, maanaam lekk leen ci, sarxe leen ci, maanaam denc leen benn partie ba. Bu fekkente ne da ngaa mënta fees ba wur ko lay feesal, doo ko fay ci yàpp wi. Yàpp tabaski moom loolu rek moo ci am. Dégg nga, man ngi ne waxaale nag nga fay ko xaalis mu feesal la, waaye ne ko comme ni nga xam ne bu amul bu dul feet noonu lay demee. Comme ça boo rendee yaa moom mbaat beeg yaay jël leeg, boo rendee ba pare ñu jox la loolu. Yàpp tabaski loolu amu ci. Waaye nag ki nga xam ne moo lay feesal, ndax am ñoo xam mun ñoo fees, mun ñoo ki di ki lay rendil, ki lay feesal moom, soo paree mën ngeen a waxaale nga fay ko xaalis. Su ko defee nga def ko ñetti parti, mooy kuulu wa daqiru wa tasaddaqu: li ngeen di lekk ci bis bi, li ngeen cay denc, li ngeen di sarxe. Mu nekk bis boo xam ni jàppalantele, dimbalantele tamit également. Kon ñi Yàlla may nga mën a làmbu sa poos génn xarum 150 000, dese 200 000 rek, waaye yëkkatil 200 000, 50 000, sarax ko jaamu Yàlla yi nga xam ni amagun te war na leen te njaboot jett na leen. Kon bisu promotion taxawaat na, bisu njëkkante taxawaat na, bisu sàkku yu taxawaat na. Lu ci waay man jënd xarum 500 000, 1 million, naam lu mu gën a rëy baax na, ndax Yàlla loo ko jox lu mu gën a am qualité, lu mu gën a baax baax na. Waaye nag boo xoolee ni mën ngaa jënd 200 000 mel na xar, jëlaat fee 150 000 def ko ñaari xar, am ñoo ko jox ay jaamu Yàlla te Yàlla tax, loolu mu ëpp yool, mu ëpp tuyaaba. Kon nañ ci njëkkante bu baax a baax a baax. Te ñi nga xam ni fi mu del seen pexe yépp mooy arnaqueek dóor martoog, dégg nga, mbaraan ak ngir bëgg a sëfe, bëgg jësneer ay dàll benn bis, bàyyi leen ko xel, jëru ko, day wees et la vie continue. Bu ko defee soo ci jàllee nag, fayum courant ngaa ngi fi, ndox maa ngi fi, location baa ngi fi, jël lépp yamale ko ci benn bés, Yàlla sant la ko, nga toog ni toccu. Nan ko bàyyi xel. Kum la fekkee daal loo ca man nga def ko, lu mu la fekkeelut nga xam Yàllaa ko dogal, su ko defee nga muñ ko ba beneen yoon. Xam naa kon mbokk yi loolu la doon indi leen tey ci tabaski, di leen jox dig daje rek, xam naa beneen alxamis bii di ñëw ci seen émission bii di Tazkir ak Tanbih ci lislaam ak seen mbokk Koso Fall ci seen site bi di DF Dakar Face officiel. Den ñaan ngeen continuer di abonné bu baax a baax, li ñu topp ci émission yi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار.